Ziar naa la.
Dolli ziar.
Waaw, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax kay.
Thiat, foo toll?
Pare na naa. Yeah.
Yaa ngi bëre ndaanaan muy Youssou Ndour. Fu mu toll nii, sa diggante ak moom lan la?
Moom tamit mu ngi bëre ndaanaan buy Caatu Yoff de. Yeah.
Sa diggante ak moom lu mu laaj?
Waaw, bëre rek, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam rek. Parce que li war a def def na ko, li des ñu ngi koy bàyyi si loxo Yàlla quoi.
Thiat day xeex wala day bëre si?
Pare naa pour les plans, incha Allah. Yeah.
Day gaaw wala day yéex?
Non, man na Yàlla ma Yàlla may ndam rek, du bu yéexee baax na, bu gaaw baax na, Yàlla am ndam rek.
Bëgg naa ci yow.
Jaajëf.
Waa, ziar naa la.
Waaw, ñoo lay fay ceer.
Ci loo nekk?
Waaye lépp jàmm gaayen.
Mbëru askan wi.
Waaw, noonu la demee nag.
Mbëru Baye Jili.
Mbëru amateur yi.
Yaa ngi waaj sa diggante ak Bébé Elton.
Waaw, maa ngi waaj. Waaw, combat la comme combat rek, parce que combat bi daa am fu ma war a yóbbu ci làmb. Man mii xam naa loolu. Moo tax maa ngi rey sama bopp instant di entraîner. Waaw, kii nag dafa doon sama waay mu xewle. Ma ne ci combat waruma woon sax teew fi, mais daa am nu mu demee moo tax ma ñëw. Mais di wax samay supporter na gars yi teel a pare, amateur yi ku nekk ma may woo, xam naa taxawaay bi, gis naa taxawaay bi, ñu ci jàpp bu baax a baax a baax.
Yaa ngi bëreeg ndaanaan.
Waaw, non, du ndaanaan, parce que deux combats la bëre, benn match nul, beneen bi kenn xamul nu mu demee. Bokk nañ benn journée, man ma bëre daan. Waaw, du ma ko may dara nag, bu ko sama koñ lay bëri see à domicile. Bu koy boo na wàcc moom ay mbokkam. Am na combat de.
Am na combat bu rëy.
Barki maam Serap Fall, am na combat.
Am na combat bu rëy tamit yow.
Non, man aw ma combat parce que man xale laa. Boo xoolee xam ne état yi sax du benn.
Du benn.
Moom bind kanaara la yor. Man bind américain laa yor.
Bind américain.
Waaw, du benn quoi.
Aca waas.
Waaw, noonu lay demee Thier. Waaw, ñoo far.
Jaajëf. Boy Birame, boy, siyaar naa la.
Waaw, nama naa la si la.
Borom yéen.
Waaw, borom yi tubaab jalaaw.
Borom añu neex yi.
Waaw, gis nga naka.
Mais ceebu jën boobu amatul fay na de.
Non, waaw, ñëwaat leen.
Dañ koy tàmbali ah.
Waaw, gis nga.
Mais ci loo nekk?
Waaw, nama naa la, maa ngi nii.
Ñu gis sa combat bi nga fi jógee ba léegi ak Belende ba léegi dégguñu la, ci loo nekkoon?
Waaw, man maa ngi nii rek, maa ngi samay entraînement. Nañ ma jox Ndiaye Tine ma defal ko bagage.
Ndiaye Tine benn.
Nañ ma jox ma wàcce ko. Ndiaye Tine du 100 francs.
Ndiaye Tine diis na de.
Serigne Bamba, nañ ma ko jox ma defal ko bagage. Maa ngi ñaanal Caatu Ngéwél, Yàlla suturaal ko, may ñu nopp seddu guy. Ndiaye Tine nañ ma ko jox. Avance bi bu ñëwee suba ma lekk.
Nga lekk ko.
Waaw.
Kon Fall Ndiaye dégg.
Pare naa, waaw.
George Bush, maa ngi lay siyaar.
Waaw, maa leen di fay.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Maa ci jàmm bu baax.
Foo toll?
Man. Waaw, pare naa de, amatul tollu moom, pare fi des.
Yaa ngi bëre ndaanaan bi Boy Jaxaw bàyyi ko Thiès. Sa xam nga adversaire bi?
Ndaanaan laa ko moom, moo tax ma jël ko. Waaw.
Ngay xeexkat, moom mi xeexkat.
Ah, moom xeexkat la. Waaw, baax na, Yàlla baax na bu ñuy dem ci géew bi. Waaw.
Lan moo sa combat di métti yow?
Man.
Waaw.
Sama tur bi dafa jeexal wax, dafa tënk wax ji quoi. Waaw, ku dégg George Bush xam ne. Waaw, kaay dee moo ko ganal kaay lekk quoi.
Moment bi loo yëg sa yaram fi toll nii?
Moment bi lu ma yëg sama yaram mooy arbitre woo ñu rek soufflé. Billaay.
Nga takk ci kawam.
Waaw.
Na woon fa woon.
Kese. Ndox du bàyyi yoonam.
Bëgg naa ci yow.
Ñoo far.
Jaajëf. Thiat, ziar naa la.
Delloo ziar.
Loo nekk?
Taw feex.
Ñaar combat jàll.
Foo toll?
Waaw, ñu ngi si kawam rek di préparé.
Bis bi tey lu mu laaj?
Ah.
Tey bis bi lu mu laaj?
Tey bis bi lu mu laaj, ndam rek incha Allah.
Yaa ngi bëre ndaanaan, xam nga loolu.
Waaw, kullu farlin.
Xeex la wala bëre?
Lépp lu mu laaj.
Day gaaw wala day yéex?
Lépp si géew bi lay xewee.
Loo ko yóbbante?
Aw ma dara lu ma koy yóbbante, lépp si géew bi lay xewee incha Allah.